Ragal gàcce ngaalaama, jàmbaar mooy des ca waar wa.
Allez, salaamaaleykum, yéen a ngi fii ci Grand Yoff Monument, fii fas yéene ànd ak un jeune bi nga xamante ne mi ngi dox ci wàllum tailleur, muy Modou Kital, borom Jàppandal Couture. Donc sans plus tarder, dañuy ànd ak moom dugg ci kër gi, waxtaan ak moom lépp li nga xamante ne nekk na ci métier bi. Ah, baw na kenn, ñëpp dañuy waxtaane, muy menuisier, tailleur, baw na kenn, képp rek kuy door waax ñu ak yéen. Donc ci kanam tuuti ak Modou Kital.
Bu kenn ragal gàcce ngaalaama, jàmbaar mooy des ca waar wa.
Voilà, comme ni nga ko déggee sànq, ñu ngi fii ci Grand Yoff Monument, fas yéene ànd ak Modou Kital, borom Jàppandal Couture. Dañ koy bàyyi rek mu nuyoo. Modou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Maxu, maa lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Di an kontaan bu baax a baax ci ni ngeen ñëwee seet si ñu. Vraiment merci beaucoup, kontaan naa ci bu baax a baax.
Dañ lay bàyyi nga wax ak askan bi, kan mooy Modou?
Waaw, Modou Kital, c'est un jeune tailleur koo xam ne tailleur la, yàgg na si métier bi, moo ngi def tout pour satisfaire ay clients am. Day ñëwal ñu góor, day ñëwal aussi ñu jigéen. Jaar naa nag aussi ci ay parcours yu bari, ndax jàng naa métier. Maa ngi jàngee métier ci nga xam ne mooy son patron, ñu ngi koy tuddee sëñ Fallou Galas Gueye, di jàngee atelier. Moo ngi nekkoon Fourrière en face CTO, fa laa jàngee ñëw. Bi ma jógee foofu aussi beru naa bu berme, ma dem defi embauchement. À la suite ci laa ubbee atelier, sama propre atelier, mooy atelier bi ma nekk ni tey, mooy Njàppandal Couture. Maa ngi ubbi atelier aussi en 2007 2008, ci laa ubbi atelier boobu. Tey aussi maa ngi ci gis sama bopp, ndax awma dara dul métier gi. Maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla daal bu baax, waaw.
Ayca, kenn ku ne xam na ne que ni métier boo gis war na am parcours, macha Allah. Donc avant loolu, dañuy ànd ak yow tuuti dem ci le passé quoi, ñu xam Modou ban xale la nekkoon autant.
Bon, xale comme xëy na comme xale yëpp la, def yëfu xale, jàng école, jaar daara tuuti. Xam nga, bi ma jógee daara, jàng naa école aussi tuuti, jógee foofu dugg si métier gi. Xam nga, xale moom boo fi nekkee Sénégal moom da ngay def yëfu xale. Di nga fubali, di nga bëree, di nga dem géej dàqi xaj, jouer égat, et cetera, et cetera, waaw.
Kon yëpp ci xale quoi.
Jaar nañ ci quoi, yëfu xale moom jaar nañ ci vraiment.
Voilà, aussi loolu nekk lu am solo, parce que day baax aussi des fois ñu xam ban xale nekkoon moom Modou Kital boo xam Jàppandal Couture. Donc ba léegi, ah, benn question ni Modou, nga dugg ci tailleur bi, mu nekk métier bu xat boo xam ne instant bi kenn ku ne xam ne chaque jour, chaque fois, saa boo yeewu mu am lu bees tàkk. Yow Modou, da nga nekk di créer say modèle wala Modou day xool di copier coller?
Waaw, xam nga tailleur moom bu ñu ko waxee daanaka c'est créer moo tax ñuy wax ñaw.
Création, waaw.
Création moom tailleur da nga koy mën déjà. Avant tout da ngay mën a créer. Mais moment bi ñu toll nii, daanaka lu ci bëri clients yi copie coller la ñuy def.
Copie coller moo ëpp.
Copie coller daanaka moo ëpp ko.
Maanaam xool ci magazine yi quoi, di ñaw.
xool ci Magazine bi indil la ne la ñëwal ma lii, ñëwal ma lee. Mais bu fekkee ki la xam dëgg dëgg dëgg, xam na la, ngeen yàgg a jëflante, nga yàgg ko liggéeyal lu rafet, day ñëw rek ne la ñëwal ma. Kooku dalay xam bu baax quoi.
Kon li ngay def des fois am ku ñëw an tissu rek tegal la ne la Modou ñawal ma, nga xool ko carrément taayam, xam ne kii lii laa ko mën ñawal.
Parce que di nga ko jëlee mesure avant, parce que nit ki mënoo ko ñëwal te jëlee ko mesure. Mais boo ko jëlee mesure ba pare, di nga xam yow li nga ko ñëwal lu mu doon. Boo ko ñëwalee ba pare, boo ko solee dana xam ni ah, lii kat vraiment jàpp na ma. Waaw, loolu moom dama koy def lu bëree bëri. Waaw, loolu dama koy def.
En tout cas métier bu xat la de instant bi.
Métier bu doy waar la.
Bu xat, bu bëgg tendance instant bi.
Doy waar la. Métier tailleur moom fu mu toll nii moom doy na waar, ndax lépp a ngi ci. Da ngay gis ko xam ne sax du tailleur. Waaw, mu dugg ci pour gagner ci dara, ne la man tailleur laa, xam nga. Boo ko joxee ñaw mu dem rangu jox ay tailleur sous-traité ko.
Boobu aussi question la, am ñoo xamante ne jànguñ tailleur, dañuy ubbi atelier rek woo benn ay xale ñaw, ñu leen di fay xaalis. Loolu est-ce que du yàq métier bi?
Mu ne du fay xaalis.
Maanaam comme koo xam ne jàngul tailleur daal, benn instant jàngul tailleur, mais day wut atelier am teg ko, wut ay booyam ñu koy ñawal, mu encaisse xaalis di fay booy yi.
Mais loolu bëri na. Des fois da ngay am client yoo xam ne da nga leen ñawal ñawal, dañuy dem a dem ba miin système mu liggéey bi. Au lieu que ñëw ñu continuer ñëw di la ñawloo si yow wala ñu ñawloo ci keneen, danaan ah, man xaaral ma dem ubbi atelier quoi, dem jëndi ñaari machine, ñetti machine, teg atelier, jël ay boy teg leen foofu di leen exploiter. Parce que noonu laa ko mën a tuddee quoi, ndax prix bu mu leen di fay moo dul baax. Mais en général ñi koy def duñ ci continuer. Da ngay gis ko ubbi un an, 2 ans après mu arrêté, parce que du mën a continuer. Parce que li ne ci tailleur moo doy waar.
Parce que métier moom, boo ko tailleur boo ko bëggee, faa nga jàng ko, parce que dafa am ay circonstances yu bëri ci nekk. Am na yu bëri yoo xam ne boo ko jàngul doo ko mën a maîtriser, doo ko mën a xam. Man nga am xaalis nag gaa ubbi sa atelier, investir parce que am nga xaalis, mais di nga am ay conséquences yu bëri yu bëri yu ci nekk yoo xam ne souvent yow patron bi da lay arrivé. Ndax tey moo mën nga jël si sa ñëw fekk pareegut, tailleur yi wàcc nañ, mu des lu tuuti loo xam ne yow mën nga ko yeggali, mais yow boo jàngul ñëw mënuloo ko, doo ko mën yeggali.
Maanaam finition yi.
Finition yi, te mën nga am problème ak client bi. Moo tax d'abord da ngay jàng métier ba pare, doo ko mën a ubbi atelier. Ku nekk nag aussi ak sa wërsëg. Xëy na am na ñoo xam ne ñoo ngi ci gagné seen wërsëg te duñu ay tailleur, mais la moindre des choses mooy nga jàng métier bi ba pare, xam li ci ne. Boobaa boo ubbee atelier, suñ borom mën na laa jàppale nga am ci li nga bëgg.
Lu leer.
Loolu laa ci am.
En tout cas sànq la ngay wax que ni jàng tailleur, jàng tailleur, comprendre nga? Loolu aussi nekk lu am solo parce que loo bëgg da nga koy jàngi. Mën ci am tuuti xam-xam. Loo jàngul doo ko mën. Kon looy wax ñi nga xamante ne dañuy xëy rek, ndeysaan, un bon jour ba léegi de mas gars yi xëy rek dem jël sa dem sa machine teg di ñaw, di yàq ay modèle jàmbur, di tax nit ñi dañuy jox day tailleur confiance, parce que ki xamul dara mooy tax boo ñëwee ci yow yàqal la, yàq day yàqu yéen dari quoi. Ba tax bu gisee tailleur daan carrément kii ak kii ñooyam du ma jox sama ñëw kii.
Loolu bëri na fi, parce que des fois da ngay yor sa benn apprenti, ni ma ko mën a tuddee exemple, nga yor sa benn xale, commencé di ko former pendant un an wala un an et demi, di ko jox ay programme muy liggéey. Day dem ba yaakaar ne instant lu muy liggéey moom dem na quoi, moom daanaka moom instant bi egg na au top, fekk moom xaajalagul sax. Métier moom boo ko bëggee da nga koy tarbiyoo comme ni ñu tarbiyoo njàngum école, nga jàng bi am bac, dem université, am ay licence, et cetera et cetera, wala nga nekk ndongo daara, jàng ba wàcc kaamin, dem jàngi xam-xam. Noonu la jàng métier demee. Da ngay jàng ba tarbiyu, xam ne carrément sa patron xam ne carrément kii kat vraiment alhamdulilah, mu soog la ber nga dem ubbi atelier wala nga dem def ji leneen. Mais salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga ne mën naa ñëw, bon daal di dem. Li nga wax ni rek moom lay mujjee, ñu jox la tissu yi, coupe ba du baax, ñaw ba du baax, finition ba du baax. Prochaine fois client bi du dellusiwaat, parce que day xam ne kii day yàq sama tissu, te tissu léegi dafa cher.
Dafa cher.
Day xool jeesneer 12 000, 11 000, nga jël ci 4 mètres.
Waaw, cher na moom.
Ñu yàqal la ko, est-ce que di nga dellusiwaat? Ba pare yëgal sa xaalis jox tailleur bi, xam loolu neexul ci xol. Man souvent dama koy wax ñi may nekkal, ah, client bi jënd tissu ñëw jox la ko, yëkkati alalam jox la ko, dafa bëgg mu baax, dafa bëgg mu rafet. Donc defal le maximum possible pour bu ñëwee mu rafet, mu neex ko, parce que li koy neex mooy li rafet ci moom, mooy li ko neex. Bu ko neexee rek ñëw bi rafet na. Mais même ñëw bi bu rafetee si yow te moom client bi neexu ko, jàppal ñëw bi rafetul. Donc defal tout pour mu neex client bi. Man souvent man dama koy veiller bu baax.
Dama ñëw ne côté kii quoi, côté tissu yi, maanaam tissu yi, est-ce que tissu yi bu nekk la ñu war a mën ñaw ñaw bu nekk?
Non, tissu bu nekk dafa am lu muy ñaw, parce que xam nga soie dafa am lu muy ñaw, bazin dafa am lu muy ñaw, wax dafa am lu muy ñaw, ah, ay fil à fil super 100 yi dafa am lu muy ñaw. Tis façon tissu bu ne dafa am ñaw modèle boo ko war a ñawee pour mu génn. Mais nekkul da ngay jël soie ñaw ko yére góor, xam boobu boo ko joxee borom dina la mere wala mu xeex ak yow. Xam nga bazin aussi, bazin moom li ci gën a bëri moom mën nga si ñëw lu bëri. Su lu jees ne taxaw léegi, mën nga si ñëwal jigéen, mën nga si ñëwal góor, ah, mën nga si ñëw robe, mën nga si ñëw taille basse, grand boubou bu góor ak bu jigéen, lépp quoi. Ci bazin moo gën a am valeur daal aussi que yeneen tissu yi quoi, parce que lu mu mën a liggéey dafa bëri par rapport ak yeneen tissu yi nga xam ne benn benn mode rek lañ mën a def, maanaam comme wax yi, taille basse, la majeure partie moom lañ koy def, xanaa ñu patché ko tuuti. Xam nga brodé aussi, bon, la majeure partie jigéen nga ko mën a ñëwal quoi, mais pas góor. Waaw, doon na fi am nag ay jamono quoi, doon ñëw ay brodé yu sew. Waaw, bu trou yu sew yi, waaw, boobu moom la góor ñi da mën a sol, mais pas trou yu dijj yi. Doon na fi am ay jamono du ko doon def ay grand boubou góor, mais brodé boobu léegi moo amatul wala bu bareetul. Lu ci gën a bari léegi ay brodé jigéen ñoo xew, waaw.
Léegi yow, nit dina romb comme góor mbaa jigéen nii, sañ sa quoi, romb la nii nga xool ko xam ne yére bi des na quoi.
Non, loolu day am. Man damay gis yére, dama naan tailleur bi dañ ko waroon dóor bi ñu bëgg a dee. Ah, bien sûr. Damay gis aussi nit sol ñëw, mu ne yow kii vraiment ñëw bi rafet na quoi, vraiment macha Allah.
Vraiment grand wala sëñ bi, yow sa ñëw bi rafet na trop. Ku la ñëwal mu ne ma diw, mu ne ko vraiment ñëw bi rafet na, man tailleur laa, mu ne ma merci.
Parce que nee nañ ñëw booy sol, surtout costume wala yéen yi xew léegi nii, foo toll naan nii naan nii, boobu ñëw pareegul de.
Waaw, mooy li nga wax sànq rek. Jàng métier ba mokkul, parce que bu fekkee jàngoo métier, am na yu bëri yoo xam doo ko maîtriser. Te ñëw dafa sew, da ngay bàyyi distance 1 centimètre wala 2 centimètres, bu ko borom solee rek mu feeñ. Te loolu yëpp ci jàng métier bi la.
Lépp finition la.
Lépp finition.
Lépp finition la, waaw.
Finition bu baaxulee, coupe ba baaxul, ñaw bu baaxul, bu ko borom solee di nga gis résultat bi.
Waaw. Ba léegi seen émission À la découverte de, ñu ngi fi ak Modou Tikal, borom Njàppandal Couture, fii ci Grand Yoff Monument. Modou, léegi la moo la motivé ba tax nga dugg ci métier bi carrément nii?
Waa, loolu nag damay sant daanaka sama waajur bu góor, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ndax moo ma dugal si métier gi. Man daanaka bi ma ñëw Dakar fii, dama ñëwoon pour ñëw def beneen métier. Après mu ñëw dugal ma ci tailleur gi.
Kon dëkkoo Dakar fii?
Non, dëkkuma Dakar, maa ngi dëkk village, maa ngi dëkk Ñaaxar.
Ñaaxar.
Ñaaxar, waaw, village bu ñuy wax Mbadat, man fa laa dëkk. Fa laa cosaanoo, fa laa juddoo aussi, fa laa jàngee école. Jàng métier moom ma indi woon Dakar, mu fekk fi woon sama papa, mu jël ma dugal ma si tailleur gi. Xëy na motivation sama papa defoon ci man, bàyyi métier yëpp dugal ma ci tailleur gi, moo tax ma ci xar sama tànk tubéy. Sonn naa, sonoon naa ci nag lool. Waaw, sonnoon naa ci nag lool. Lu nekk daj naa ko, lu nit di daj ci jàng métier rek daj naa lool, wala ma daj lu ko raw, rien que pour sama baay, ndax moo ma jël dugal ma ci, bàyyi métier yëpp ñëw dugal ma ci. Kon nag li taxoon moom mu dugal ma ci, dinaa ci nekk. Te boobu tey aussi maa ngi ci. Bu neexee maa ngi ci, bu naqaree maa ngi ci, su mettee maa ngi ci, bu neexul aussi maa ngi ci, ndax maa ngi xool sama diggante ak sama baay, donte newatu fi. Bëgguma ëllëg mu dem ma dem, mu siggi ma rus. Moo tax lépp lu ma ci daj rek dama koy gérer. Waaw, vraiment motivation boobu laa ci amoon.
Léegi instant bi nga paree formation, maanaam Modou, nga njëkk ubbi atelier toog, yow boobu loo yëg?
Non, kontaan rek.
Ak aussi ñaw bi nga njëkk ñaw ba jox ko borom mu kontaan, loo yëg?
Kontaan rek, ndax man bi may ubbi atelier, kenn joxuma xaalis, kenn lebaluma it xaalis. Te boobu ubbi atelier dafa metti woon, ndax boobu machine gros fil moo xewoon. Te machine gros fil bu bees boo ko bëggaan jënd, li nga dina la coûter 1 million 500. Man sama machine 1 million 500 laa ko jënd woon, te boobu xale bu ndaw laa. Bi ma ubbee atelier ak frais yi ma ci def yëpp yëpp, ne sama papa dem na ko, sama papa ubbi naa atelier. Non, yow foo jëlee boobu xaalis? Du ma ko fàtte mukk. Mu ne foo jëlee boobu xaalis? Ma ne ko man sàccu ma ko, kenn moyu ma ko, kenn lebalu ma ko, dama ko liggéey. Ndax boo xoolee damaa beru dem defi embauchement, dem defi embauchement nag mu am nu ma doon liggéey. Waaw, su ma liggéeyee lii denc lii.
Maanaam yàq ko daal.
Yàquma xaalis. Man daaw ma yàq xaalis ba nii ma sax du ma yàq xaalis. Damay liggéey lii denc lii, de digg lii denc lii, xool ba xam ne mën na ma mu ubbi atelier, ma ubbi atelier. Wala loolu moom sant naa ci Yàlla bu baax a baax a baax, waaw.
Modou, nga jóge village Niakhar ñëw fii Dakar liggéey si, looy wax ñi nga xamante ñu ngi jóge village ñëw Dakar, au lieu ñu liggéey mais topp di bulow ci mbedd bi?
Bon, loolu moom yaakaar naa du ma ko digal kenn, ndax amul kenn ku koy def loo xam ne kenn koo xam ne yaa ngi koy def jële ci njëriñ. Donc képp ku koy def te jëlewoo ci njëriñ, bu yow nga bàyyi ko. Man li may digal sama bopp moom laay digal samay morom, ndax buloo amul chance. Ñi ko doon def ñëpp fu ñuy mujjee, li ma daan def bi ma nekkee xale, doon naa def lii, doon naa def lee, doon naa def lee. Donc kon loolu amul chance, amul njëriñ. Képp ku koy def, bu yow nga bàyyi ko. Li ñu war a def mooy takku, sol, takk suñu tànk tubéy, sol suñu dàll, takk suñu tubéy, dem ñefe ji, ndax moo lay dimbale te moo lay suturaal te moo lay may sa njëriñ. Te sa njëriñ moom fu mu mënti ki nekk rek da nga fa war a nekk. Te kon buloo bi bariwul njëriñ daal, comme ni ma ko mën a gisee. Xëy na am na njëriñ ci ñeneen ñi, mais comme ay waaw, ku ko am quoi. Waaw, mais pas ñun ñi nga xam dañoo jóge village, bàyyi suñu ndey, bàyyi suñu baay, bàyyi suñu lépp, ñëw fii pour liggéey am dara yóbbuwaat foofu. Waaw, loolu moom buloo bi amul njëriñ quoi. Waaw, loolu moom loolu amul chance, amul benn chance.
Est-ce que aussi Modou mi ngi bokk ci ay concours Défilé de mode wala sañse wala ay kii yooyu quoi.
Bon, bokkaguma ci nag. Bokkaguma ci parce que dafa am benn grand bu muy xaw a invité. Kooku daanaka avant maa ubbi atelier ci moom laa mujjee woon liggéey. Muy sëñ son yi mooy nekk ville Dakar. Moom atelier macha Allah. Un jour maak moom dama ko yawoon nag ndax sama xarit la. May waxtaan ak moom ko ne ko waa grand, lu tax doo def ay mode, ay livre affaire? Mu ne yii Kitaal, loolu daf may sonal. Comme man maa ngi am sama wërsëg, maa ngi liggéey, daf may sonal rek, bàyyi ma jëm ci lii quoi. Waaw, mais maa ngi am sama liggéey, maa ngi sant Yàlla, bàyyi ma jëm ci lii rek. Loolu boo ci nekkee da ngay dem a dem ba dootoo mën a gérer sa bopp, dootoo mën a gérer sa famille, dootoo mën a gérer dara. Da ngay topp liggéey bi chaque jour, chaque jour, chaque jour, chaque jour quoi. Te man dama bëgg samay njaboot. Moom loolu la ma wax. Moo tax man tam bi mu ubbee atelier, am na un jour bëggoon naa ko def, mais bu ma xoolee xoolaat aussi ma ne ah, bàyyi ma xaar rek quoi, naa xaar tuuti. Waaw, kooku daal xëy na moo gën a tax man defaguma ko. Xëy na nag jëmi jamono aussi mën na am ma def ko daal, ndax lu baax la.
Lu baax lu baax.
Baax la, da ngay am visibilité, da nga am client partout. Waaw, vraiment ñi koy def aussi ma leen di ñaan aussi ñu continuer ko, ndax baax na si ñoom. Baax na aussi képp koo xam ne yow yaa ngi liggéey tailleur wala yaa ngi liggéey leneen ak leneen, ndax visibilité la. Te visibilité dafa baax si tailleur. Waaw, mais man moom vraiment waaw defaguma ko, mais xëy na fur et à mesure jamono di dem ak ñëw mën naa ko essayer. Mën naa ko essayer ndax baax na vraiment, bonul.
Daal baax na. Léegi nu noo dundee ak say client, jigéen wala góor quoi, noo dundee ak ñoom?
Waaw, client yi moom man ñëpp presque mën naa samay xarit lañ. Client yi moom bari naa si ñi ci ëpp samay xarit lañ léegi. Yàgg nañ liggéey, liggéeyal naa leen lu ne.
Léegi dem ba tàmm sa loxo ba benn yére du la neex.
Bari na fi. Am na ci ñi nekk ay France, États-Unis, Canada, Italie. Man fu nekk laa am ay client. Te ñoom li leen gën a neex si suñu liggéey mooy benn, dañ la liggéey li nga bëgg. Deuxièmement, duñ la tardel.
Waaw, jox la ko à temps.
Tabaski ak lu mu xat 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 xat, sa ñëw dina pare. Xew boo mënti am, nu mu mënti ki demee, sa ñëw dina pare. Des fois sax client dañ may booleeg moom, ñu ne ko demal ci Modou. Modou bu la nee dina sa ñëw dina pare, boo tëddee nelawal, xamal sa ñëw dina, mais boo demee ne la lu pare, bul sax insisté, jël say bagage nga dem. Kon nag loolu sant Yàlla la. Man samay client aw ma dara problème ak ñoom. Dañuy waxtaan, dañuy kaf di fo, bu ñu xewlee ma dem, bu ma xewlee ñu ñëw. Te yaakaar naa dañuy dem ba nekk famille quoi.
Kon di nga ñëw xew quoi. Parce que xew des fois ñu jàpp ko semaine. Mu nekk mariage moo sol six yére, loolu mën noo ko gérer.
Des fois du mot semaine sax.
Waaw.
Parce que bu fekkee ñëw ngénte la, ñëw baptême. Diw am na doom. Nga nekk ci ngénte, nga am na doom, accouché ne 2 jours, 3 jours, nga nekk nga jékki-jékki ñu ne xam nga ah mu woo la téléphone ne la Modou, man kat am naa doom barki démb. Léegi ngénte bi durant 4 jours wala 5 jours maximum. Te bëgg naa quatre complet wala cinq complet. Mais dama koy jël. Xam ne kii sama client la, dafa ma jaral damay fanaan atelier bi 4 heures du matin mu wàcc. Uniquement pour satisfaire man sama client. Ndax man la am, man moom la am. Bu xatee ci man la jëm si, bu neexee si man la jëm si. Kon donc bu amee xew, xew bu jàmp, da ngay bàyyi lépp nga ñawal ko. Loolu def naa ko te aussi dama koy def. Man boo ma joxee sa tissu lu mu xat xat xat, bu la nee suba la, bu ma jaree ma fanaan atelier ba bët set dina ñawal ba bët set, ma ñawal la ba bët set, nga jël sa tissu nga dem, parce que ëllëg a tax quoi.
Nu ngeen aussi gérer tabaski bi ak korité bi sa ñaw yi quoi, parce que day duñu nelaw, dañuy toog un mois duñu nelaw, teg caayin ak meew rek di naan rek di liggéey.
Sant Yàlla rek. Parce que ku ne aussi loolu ngay ñaan Yàlla. Da ngay ñaan Yàlla chaque jour liggéey di bëri di bëri di bëri ba dootu tal nelaw. Mais nag sant Yàlla goo xam ne aussi njàmbaarte da cee ne. Ndax jël alalu jàmbur, benn tissu dafa cher, wax na la ko sànq. Ñaar, nga yëkkati xaalisam, mu yëkkati sa xaalis jox la ko. Donc da ngay jël li nga xam ne mën nga ko liggéey ci tabaski bi wala ci korité bi, nga liggéey ko, nga jox ko seeni borom. Moo gën jël ñaw yoo xam ne kat mënuloo ko, dala leer na kii lim may jox mënuma ko ñaw, ma engagé ko ndax xaalis. Kooku boo ko defee tey, bu subaa dootul ñëwaat. Te kooku day yàq sa clientèle. Man tabaski lu mu xat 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 xat, li ñaw yi bari bari, man sama ñaw day jeex. Ndax li ma mën a jël man moom laa jël. Boo ñëwee nag après ne ma kat dama bëgg ñaw, Ma ne ah, ma ne instant sama loxo fees na, bàyyi ba Tabaski bi jàll nga instant. Ma ne ko mënuma ko ñaw. Même boo doon fay milliard sax, dama naan carrément mënuma ko ñaw, parce que déjà ñi ma jël seen ñaw ba pare naa ko respecté, ndax man damay sàmm sama kàddu, sama kàddu laa am.
Aca ba léegi ah, mu nekk seen émission À la découverte, te ma am fii invité Modou Kital, borom Jàppandal Couture. Modou, temps bi dina tàkk, dañuy bàyyi nga tàggatoo aussi, joxal la gars yi conseil quoi, les tailleurs ñu xam.
Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, vraiment di leen ko ñaanal aussi, yàgg sa équipe. Kontaan naa ci yéen, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fan yi, yokk xewal yi ci barke weeru koor yi nekk. Li may jox sama jeune tailleur daal mooy nañ fonk suñu liggéey, fonk suñuy clients yi, ndax clients yi mooy lépp. Képp ku amul client doo mën a liggéey, wala boog da ngay liggéey ak sa capital, jënd ay tissus, ñëw dem jaay, ñëwaat. Te xam nga loolu moom am na lu ko gën daal. Daanaka sax moom baax na, mais boole ñaar yëpp moo gën. Respecté say client, respecté say tailleur, coupe ay coupe yu rafet, ñaw ñaw yu rafet, def ay finition yu baax. Loolu daal képp ku ci ne aussi, suñu borom mën na laa dimbali, sa liggéey dana jëm kanam. Waaw, maa leen remercier aussi, di ñaanal sama client yëpp jàmm ak sutura ak xewal, di leen wax ne ah, ñun kat ñoo ngi nii pour yéen, yéen lañ fi nekkal, ñëw leen ñu liggéey. Li fi newoon boobu ba léegi moo fi nekk, changé wuñu benn yoon. Waaw, ñun suñ liggéey moom lañ am, moom lañ gëm te moom lañ xam. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ak xewal ak sutura ak barke. Vraiment merci beaucoup Maxu, kontaan naa bu baax, kontaan naa, merci. Waaw, sama numéro téléphone nag, ku ma bëgg a joindre da ngay def 77 926 15 21. Am na aussi beneen, 77 encore 522 27 50. Am na WhatsApp, ñaari numéro yëpp am na WhatsApp. Ñoo ngi fii monument Grand Yoff.
Donc leer na, ñoo ko déggandoo, muy Modou Kital boo xam Jàppandal Couture fii ci Grand Yoff monument. Ku ci bëgg a ñëw lu baax, lu nice, lu impec rek, seet si Modou fii ci Grand Yoff. Donc merci beaucoup, à la prochaine benn émission bi nga xamante ne mooy À la découverte. Léegi ñu dem seetaan li nga xamante ne mooy ay modèles yi mu créé, moom Modou Kital boo xam Jàppandal Couture. Kon ci kanam léegi ak modèle yu bees tàkk.
Bu kenn ragal gàcce ngaalaama, jàmbaar mooy des ca waar wa. Bu kenn ragal gàcce ngaalaama, jàmbaar mooy des ca waar wa. Bu kenn ragal gàcce ngaalaama, jàmbaar mooy des ca waar wa. Bu kenn ragal gàcce ngaalaama, jàmbaar mooy des ca waar wa. Bu kenn ragal gàcce ngaalaama, jàmbaar mooy des ca waar wa. Bu kenn ragal gàcce ngaalaama, jàmbaar mooy des ca waar wa. Bu kenn ragal gàcce ngaalaama, jàmbaar mooy des ca waar wa. Bu kenn ragal gàcce ngaalaama, jàmbaar mooy des ca waar wa. Bu kenn ragal gàcce ngaalaama, jàmbaar mooy des ca waar wa. Bu kenn ragal gàcce ngaalaama, jàmbaar mooy des ca waar wa. Bu kenn ragal gàcce ngaalaama, jàmbaar mooy des ca waar wa. Bu kenn ragal gàcce ngaalaama, jàmbaar mooy des ca waar wa. Bu kenn ragal gàcce ngaalaama, jàmbaar mooy des ca waar wa. Bu kenn ragal gàcce ngaalaama, jàmbaar mooy des ca waar wa.